Du man dong nga tooñ nit bu baaxee.
Ay ci jërë ngeen jëf, jaajëf Abdoulaye Diop, maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax, di nuyu Yacine Pouye ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM, di bàyyi xel ci li nga xam ne moom mooy xalaas seen journal des faits divers. Ñu ngi leen di kontaane bu baax. Altine la ñu nekk tey, waaye di kontaan ci partenaires yi nga xam ne ñoo ñuy gunge, bokk na ci waa kër Serigne Touba Fall et frère moom mi nga xam ni moo indi vite fait bi nga xam ni am na ci pompe, am na ci li nga xam ni moom mooy crème, waaye indi na lu bees tàq li nga xam ni moom mooy pâte dentifrice bi nga xam ni tabarkàlla. Moo tin maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Xam naa seen waa ji rek moo fi nekkul, waaye bu ñëwee dina ci gën a yaatal, mu gën a yaatu. Waa CCPS tamit, ñoom comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ñoom tamit ñu ngi leen di kontaane, di kontaan ci boobu gaam nga xam ni réew mi man lañ ko dippi, réew mi man lañ ko baaxale, ba tax lu ne ñu ngi ma koy defal laris. Waaw kay, en tout cas maa ngi kontaan ci partenaires yi nga xam ni yaa ñoo ñuy gunge tabarkàlla. Réew mi lu ne sant nañ ma ko, lu ne jiñ nañ ma ko ci laris gi, baal na leen. Maa ci ànd ak ki nga xam ni moom mooy l'homme passe partout ak Mamadou Ndoye Bane Ndiaye. Nag tey dafa absenté, xam naa dafa am fu ñu ko yónni rek, Kumba ko yónneeti rek.
Waaw.
Bane, maa ngi siyaar.
Waaw, Kumba da koy yónni lu bare bare nag.
Kumba ko yónneeti rek.
Kumba da koy yónni rek. Jaajëf, ñu ngi lay ziar, di ziar passe partout, di ziar waa réew mi ak waa bitim réew. Di leen ñaanal jàmm rek. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm. Defal ko mboolem doomu aadama rek. Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci biir kër yi, def ko ci fépp waay. Waaw, fu waay làmb rek di jàmm. Ku bëgg jàmm, Yàlla na la Yàlla may jàmm. Ku bëggul jàmm, Yàlla na la Yàlla may jàmm. Waaw, bala ngaa xam ne jàmm li muy jariñ, nga ñàkk jàmm.
Wallaahi.
Waaw, li ngay jàmbat ci suba gi, Yàlla na fi jóge. Comme ni ko waxee rek, feebar bi Yàlla na jóge ci réew mi, jóge bitim réew. Ndax su jógee ci réew mi te jógewul bitim réew tamit, mun du fi mën a jóge.
Mais baan mu ngi metti de, mu ngi commencé metti trop.
Ba mu méttee yàgg na di.
Mais mu ngi gën a metti.
Waaw, dafay gën a day gën a metti nag. Na nit ñi def daal li nga topp waa kër docteur li ñu wax rek, di moytu dajaloo yi, tey takk masque yi, tey raxas loxo yi, na ko ñëpp di ko defee noonu. Feebar bi am na amatul léegi nag, loolu du débat.
Loolu moom kenn waxatu ci.
Waaw.
Loolu ak suñu
Xanaa nga toog di def lu la neex. Def lu la neex fi ne, waaye nag na ñëpp am jàmm rek. Yàlla musal ñëpp ñi tëdd feebar, yal na leen Yàlla yëkkati, te liste bi Yàlla na gën a wàññeeku. Gën a wàññi ne ko ñëpp di ñaan bu baax a baax a baax a baax. Ak sëñ Aba.
Aca paas, maa ngi lay kontaanee.
Maa ngi lay ziare Aba, di la nuyu.
Ngi dox.
Waaw, li ngi sant bu baax a baax a baax.
Noonu baax na.
Maa ngi lay ziar, di ziare ban, di ziare auditeurs yu xalaas yëpp ak internautes yi. Di nuyu sama gars yi waa Kaaru Fajar gi. Di leen bëggee bu baax, di ziare Ndiaye bu baax a baax a baax, moom aussi di seet ca la mu ne.
Am na solo. Am na solo baan. Loo indi baan? Baan Diary Sow nee na du waxagum, wala bu waxee nanu ko accepter ci li mu nekk, ndax moom du xale, magum jëmm la ak yooyu. Baan kaaw Diary Sow bi nag.
Il faut tourner la page de Diary.
Maa ngi jéggalu kon.
Voilà, te nekk ci leneen.
Maa ngi jéggalu.
Diary nee na mi ngi ci jàmm, na jàpp ñëpp jàpp ni mi ngi ci jàmm. Te nekk ci leneen. C'est ça. Xam nga na ñëpp tourner page bi, bàyyi ko ak famille, Yàlla te ñaanal ko jàmm. Te ñu nekk ci leneen, xam nga.
Mais inquiétude bi réew mi amoon ci moom, ñëpp sonn ci di ko wër ak naan na jaari feeñ, ñëpp di ko wax ci page yëpp tamit, jaari bu feeñee dañ cee war a bàyyi noonu rek. Tamit.
Waaw, Ginnaaw nee na mi ngi ci jàmm.
Mais kon baan ñun dañoo war a di daj ay peine, coono, seet nit bu feeñee rek après. Du ñu xam Maa ngi jégalu.
Mais looy def, da nga koy dóor. Qu'on tourne la page te nekk ci leneen. Am na yeneen priorité instant bi.
Ok.
Nen nekk ci leneen, ginnaaw mi ngi ci jàmm daal, te loolu la ko waa réew mi dëpp ñëpp doon ñaanal. Yàlla na jàmm jooju sax te yokk te ñëpp ne ci jàmm.
Kon moom baan, yow da nga bëgg ni moom jaari amul benn compte bu mu ñu war a rendre ñun fi mu nekkoon ak ci lim nekkoon, ñun waruñ cee xam dara.
Waaw, nañ ko bàyyi ak conscience am rek. Xale bu intelligente la, nañ ko bàyyi ak conscience am. Te tourner la page de Diary te nekk ci leneen. Waaw, le temps est sacré.
Jaare ci jàmm.
Ah.
Ma ne jaare mi ngi ci jàmm.
Mu ngi ci jàmm, Yàlla na ko Yàlla yokk.
Livre bi moom mu ngi ñu kii moom ñu ngi koy jaay bu baax moom.
Waaw, na gën a jar rek. Ne ci jàmm rek. C'est que problème bi mooy man li ma bëgg man ni ñëpp doomu Sénégal fu mu mënti ne ci àdduna bi.
Ne ci jàmm.
Na ko Yàlla may jàmm. Ñëpp ne ci jàmm. Jaari ne ci jàmm, yeneen doom yi xam ne dañoo réer, Yàlla feeñal leen, ñëpp ne ci jàmm.
Man de baan kuréerati man ci réew mi, man du ma la seet moom. Bu dee kuréer ban seet la ba nga feeñ, boo feeñee kenn du xam ci loo nekkoon. Man kuréerati man moom baan dootuma la seet.
Non.
Mais nag la plupart na bëri na fi débat.
Ah.
Ñu de ñëpp bu ñu feeñee kenn du xam fu ñu newoon.
Waaw, ay ba ngeen xalaas bi njëkk lu mu wax.
Yow, ah, kii day bàyyi ma bàyyi ko paas rek. Paas kii lu ko dal?
Fàtte naa la wax, da nga waroon changer baat bi de.
Waa, changé nañ ko.
Waa ak kii Aba. 20 ans la am, mais xam nga lan lay dundee? Ceeb bu ñorul ak saabu.
Moom lay lekk.
Moom lay lekk.
Ceeb ak saabu daal lay dunde.
Ceeb bu Nee na daal saabu bu mënti nekk.
Ban saabu la?
Saabu toilette, Saabu daal.
sangoo nii.
saabu.
Fu mu Romb saabu lekk ko.
Sa saabu moom ñun ñëpp yàgg nañ ko lekk, mais pas di ko dundee quand même. Saabu dañ daan def saabu ba sa yaram xëpp, nga tibb ci lu bari.
Moom day
Kii
Kii saabu lay romb dagg ci xam.
Day toog classe sax jàng ba mu yàgg, tant que génnul dem lekki saabu du nekk. Loolu la yàq jàngam.
Déglu ko.
Man ceeb bu ñorut ni ma koy lekkee ak saabu mooy man fu ma fekk mu tege danaa ko tibb ma lekk ko. Même saabu fu ma fekk mu tege danaa ci jël ma lekk ci. Saabu yëpp bu ma fekk mu tege danaa ci jël ma lekk ko. Yàgg na torop nag te mënuma fexe ba bàyyi ko, xawma lan la. Waa feebar bi may jox moom mooy biir bi metti la may jox ak bopp bi metti moom la ma def. Parce que bopp bi metti, xam naa ni may yéey ceeb bi ni mu amee doole noonu moo jàpp bopp bi muy metti. Même biir bi tamit ceeb bi di si dajaloo ba bëri mu nekk si biir bi nag def doonjo di metti. Biir bi metti la ma def ak bopp buy metti. Ma sonn trop, mënuma fexe ba arrêté ko. Waa man 20 ans laa am. Dama doon jàng, mais loolu sax moo tax ma bàyyi sama jàng, parce que su ma demee école damay toog si classe bi di jàng, jékki-jékki rek saabu nekk sama xel mi, ceeb bi nekk sama xel mi. Bala maa xam lu may def danaa ko lekk. Su ma jugee damay génn classe bi rek dem, il faut ma lekk ko soog am jàmm. Su ma paree nag di ko regretté, mais saa yu ma ne dama koy bàyyi duutuma ko lekkati, jour boobu laa ko gën a mën a lekk.
Mi ngi noonu. Am na ci ñoo xam ni mi ngi noonu daal. Xaw ma nag lii lu koy faj, waaye ceeb ak saabu daal xam naa ne moom su ko arrêté wul léegi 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 léegi.
Loolu du nit war a lekk nag.
Ceeb sax baax na, waaye ceeb bu ñorul.
Waaw, ceeb ñorul.
Ceeb bu ñorul ak saabu.
Ceeb bu ñorul.
Te soo gisee bopp bi di metti, xam nga ceeb bu ñorul soo ko yëy Déet, soo ko yëy sa ŋaam yi day metti.
Du res.
Ba pare Soo toogee ma kii day metti sa bopp bi.
Ceeb bu dafa wow.
Ndaxte xam nga di ni sa ŋaam yi di Effort yi ngay def après day jàpp sa bopp bi.
Mooy sa effort yi ngay def la. mooy metti
Biir bi li koy xam naa ne biir bi dina war a set moom. Saabu lañ koy defaree nga koy lekk, su ko arrêté wul léegi mu faatu.
Mais lii c'est grave.
Waaw, xaw ma nag lu ko koy defloo, lu ko ciy xiir, xaw ma su ci nit amee xam-xam nag na woote 150 17 17 pour ñu mën ko ko wax mu bàyyi ko. Waaye su ko bàyyiwul.
Mën na ko bàyyi.
Waaw, su ko bàyyiwul léegi mu faatu de.
Am naa ci sama bàjjan boo xamante ni day këriñ la daal yónni, këriñ, mbuusu këriñ bu 20.
Waaw, pour?
Da ko yéey ba mu jeex.
Lan?
Maa la wax li.
Che nit ñi parfois nga gis ci ñoo xam ni li ñuy bëgg ak li ñu war a lekk du benn de.
Ah, doy na waar.
Am na ñoo xam suuf la ñuy lekk, suuf.
Suuf, voilà, am na ay kew ak ay kew.
Kew, xeer am na ñu lekk xeer.
Loolu moom jigéen ñi nga xam dañoo nekk ak Yéeme na de.
Te ku ci ne ci ñun, ah, te ku ci ne ci ñun am na ci sa benn ci yooyu benn boo xam ne yow moo ci sa plat, mais munoo ko wax.
C'est que yooyu ay affaire.
Si.
Am na ci yoo xam ne.
Wallaay, ku ci nekk ci ñun am na benn boo xam ne moo la ci neex. Tey am na ba tey ay magum jëm yoo xam ne ba tey ñu ngi lekk saabu, ñu ngi mar potit bi.
Bu ñuy
Am na ñoo xam ne dañuy lekk suuf, am na ñoo xam ne dañuy lekk kew.
Est-ce que lu xam nga am na ñoo xam ne ay fu xale la woon, ay lekk suuf.
Maa ni am na ñoo xam topp na leen ba tey.
Ah.
Ah oui.
Waaw, loolu yéeme na.
Am na ñoo xam da leen topp yow ba tey.
Ah, doy na waar.
Baan kii fii la moo fi xew.
Lu doy waar. Femme bi dafa nekk Europe, góorgóorlu ba jënd këram, jox ko yaay ji, yaayam dëkk fa. Mënu ko: "Yaay, man fii ak yaa ngi dund soxlawuma dara, lépp lu ma am yaa ko moom." Mais femme bi dafa am ay doom. Am na benn son buy génn ci
Am na son bu am fii de.
Dégg nga.
Dimbali leen ci son yi.
Dégg nga. Léegi bi ñu demee, femme bi dafa am doom bu doom yëpp a ngi Europe. Mais dafa am benn doomam caatam bu fi defoon bu bëggoon a ñëw. Xam nga sa yaay su amee ay bien wala sa papa su amee ay bien nekk bitim réew, dëgg xale yi dañuy bëgg tout le temps dem. Xale bi topp yaay ji pour dem, yaay ji naan ko: "Xaaral, xaaral, xaaral, xaaral." Booy bi ma lu mu def, sàcc kayitu këru yaay ji, jox ko benn xaritam ni ko nañ jaay kër gi. Xarit bi utal ko courtier. Bi mu ko utalee courtier, avant xarit bi di jaay kër gi, avant ñuy bon ñuy courtier bi di jaay kër gi, booy bi jël gaal yi jaar Maroc dem Espagne fekk yaay ji. Bi mu eggee quelque temps après ci la kër gi daal jar fii. D'après li ma yaay ji wax, li ma yaay ji expliqué, ñu jaay kër gi 28 millions. Xarit bi nekkoon fii, courtier yi woo ko ni ko kër gi jar na, xaalis baa ngi nii. Ci d'après li ma yaay ji wax, xarit bi jaaxle daal di jël xaalis bi yóbbu ko jox ko rakku yaay ji, maanaam femme bi nekk bitim réew. Rakkam bu góor bu ne fii. Mu dem fekk ko këram ni ko Diwkat sa jarbaat nangam daf ma joxoon këyitu këru yaay ji, ni ma yaajee ko jaayloo, kër gi jar na, xaalis baa ngi nii. Mais su waay aba kër gu nekk fii Parcelle, booru école Dior.
Unité 19.
Unité 19, ñu jaay ko kër goo xam ne bañ koy jaay borom a nga bitim réew, xale bu ndaw a ndaw bu am ay 25 ans yooyu ànd ak ay xaritam waxtaan ba jaay ko. Mais kër gi ba muy jar, booy bi ma nga woon bitim réew. Déglu femme bi ni mu expliqué ni kër gi niñ ko jaayee ba ni mu porté plainte ak ña ci dugg yëpp, affaire bu lëjë lëjë.
Lii dafa garaaw ah.
Ba section de recherche dugg ci. Déglu Aba.
1990 laa jënd sama kër, jël caabi ak kayitu kër gi yëpp. Ma jël kayitu kër gi ak caabi yi jox sama yaay, ni ko tànk yaa ngi dund, man aw ma dara, lépp lu ma am yaa ko moom. Sama yaay jël kër gi téye ko, moom moo doon luyee kër gi. Buur na Serigne Fall, musuma cee lekk dërëm, jël lépp jox sama yaay. Sama yaay di luyee, di ñuy defar, di daanu, di jóg. Ma war a def ci kër gi chantier, defaraat ko. Léegi bi ma ko entamé, sama doom bu góor, sama caat, moom rek moo des Sénégal, ñi ci des ñëpp ngi fii ci man, moom rek moo ci des Sénégal doon jàng. Léegi bi ma defee pression pour affaire kër gi, damay ñëw, damay ñëw, ma ne ko maa ngi ñëw vacances, même su ma ñëwee maa ngi lijjanti say kayit, su ma ñëwee nga ñëw. Mu yàkkamti ci diggante bi, jël sama kayitu kër jox ko xaritam, ni ko jaayal kër gi. Léegi xarit ba jël ko di wut ay courtier. Entre temps sama doom bu jigéen bi nekk fii, rakk ji mooy sama doom bi nekk Sénégal, ñaan ko xaalis mu jox ko, moom mu daal di jël xaalis boobu aw yoonu Maroc, muy sama caat mi jël gaal ñëw. Am naa preuve yi gaal bi mu ñëwee, gaal yépp Espagne, sëram dem jëli ko mu ñëw. Bi mu ñëwee te jël kayitu kër gi jox ko xarit bi, avant vente bi di am, moom fekk na mu ngi fii sama kër ci man. Xarit bi xale la comme moom, jaay kër gi nee na 28 millions, nee na téye ko, xaalis bi bari ci moom, mu jaaxle, mu dem ci sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay, jël xaalis bi teg ci loxoom. Kooku bu defoon li mu war a def, waroon na maa contacter wala dara. Xaw ma nag xaalis bi fu ñu dugal. Ndoye Bane, jaay nañ kër gi pendant un an, ñun yëguñu ci dara. Ba ñu muté kër gi ba def ci seen tur, ñun daal dañoo xëy rek génn leen lañ ci am, usurper sama identité, wut seeni kayit. Gis nga élément yi ma la yónnee, ki ci toog naan Farimata, lim ma magee sax bariwul, kooku moo dem luye comme man, luye Farimata, luye Murtala, luye sama doom bu góor bi nga xam ne moo joxe woon kayit ba, indi leen, teg leen ni leen man maa jóge France ñëw jël sama, fekk sama doom a ngi fii, mu rëb, mu jël keneen, luye keneen. Man ki ma représenté man ni mooy Farimata, kooku jawbe la ko jële, mooy courtier bi. Ñoom daal ñu def seen bande organisée yu kenn xamul, usurper samay identité. Ñoom daal ndooy jaay kër ga. Xam nga këru Parcelles Assainies unité 19 ci Joor, kuñ ko jaayee 28 millions, nga xam ne yow lii y a quelque chose qui ne va pas. Ndooy yëguma tinuma, man daal fii laa toog ñu woo ma. Ñoom daal sama gardien ka ne ca kër ga moo jekki rek gis ñu fay ñëw, fekk sama doom bu jigéen ñëw vacances, mun ko yéen di seen kër gi am jaay nañ ko. Loolu lañ ci am. Ñoom nag jaay nañ ko ba muté ko, ba jël kayitu vente ba dem tribunal, ba ñu accordé li lépp na ñëw moom kër gi. Ñuy dugal loxo di dugal génn. Octobre laa ni cëpp ñëw Sénégal.
Dégg nga de.
Ñëw na Sénégal.
Octobre mu ñëw Sénégal. Déglu Aba.
Bu ma amul woon confiance ci sama justice si réew man, kër gi ñàkkoon naa ko presque, pare naa, ndax kër gu nu jaay ba muté à l'insu de la propriétaire, def yépp ba ñooñu ñëw taxaw, xam nga ni kër gi moom ñàkkoon naa ko ba pare. Wante nag brigade de recherche bu Colobane ci jéego yu am solo ñu def ci jéego yu am solo. Gis nga sama doom, xaritam bi mu joxoon kayit bi na ko jaayal, kooku moom dafa mat, ndax dafa jël ñoom ñëpp daf leen a enregistré. Mooy li ma la élément yi ma la yónnee ti rek, am na sax yu des, mais yónnee naa la yi am importance. Gis nga kooku naan kooku courtier boobu di wax naan Farimata damaa indi keneen, ndax maag moom suñuy at mënumaa jur, ndax bu ma indee sama identité dañ naan juruma. Kooku ma ngi ca kaso ba, mu ngi ca kaso ba, ndaxte dafa am beneen kër bu 55 millions bu mu turiyande. Jàll na jugement boobu ba pare, sama bos lay xaar. Ñaari affaire la am, moom mu nga foofu. Sama rakk nag ñu ngi ci biti, xale bi ah bi jofoon acte de vente bi mu ngi ci biti. Sama kër, agence bi ko jaay mi ngi foofu, ci case bi la nekk. Ba ma jógee Sénégal ñëw, dem naa ba foofu wax ak ñoom, ni leen man du ma nekk France liggéey bay bëgg a dee, yor sama njaboot, jënd sama kër en 1990.
Ay samba booy def bande organisée ñëw jaay ko. Ndoye Bane, nañu justice sénégalaise bi dimbali. Yéen a ngi bay seen waar nu ngeen mën. Fi sonn bay bëgg a dee, barki Sëriñ Fàllu. Bëgg rek lu ñu am ñëw ci suñu dëkk toog, waaye nduñ ñu ci bàyyi. Am naa xarit boo xam ne wóor na Sëriñ Fàllu Mbàkke, mi ngi fii dafa dof, ndax doon liggéey du yónnee, mi ngi fii dafa dof, amatul dara, li mu yoroon lépp waa Sénégal ay mbokkam lekk nañ ko. Man nag sax maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax man ñàkkoon naa ba pare, mais nag brigade bu Colobane maa ngi leen di gërëm di leen sant. Jéego yu am solo disponible, taal seeni oto wër leen, def lépp ba nga xam ne kër gi tey man tey ji ñoom amoon nañu autorisation pour dugg ci kër gi, ndax jëndoon nañ ba dem, ndax këyit yi ñu wane woon dañoo usurpé yëpp ba nga xam ne juge bi leen ko accordé ak yooyu domaine kii nañu nu mu tudd ci muté nañu. Man Ndoye Bane damaa waaru ci Yàlla li xew lépp, damaa waaru. Bi affaire bi amee, ki sama doom joxoon këyit bi daf leen a enregistré, lépp la enregistré. Xoola tey bu doonte ni xaalis boobu Yàlla buy defar day mel ni day yàq. Xoola tey xaalis boobu su doon fekk sama doom a nga Sénégal mu lekk ko, man fan laa jëm? Mais moom bi affaire bi vente bi yooyu yëpp di am, xarit bi moom mi ngi fii, sa xarit bi sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay la dem jox xaalis. Man jaayuma, jënduma, sama carte d'identité musul dem, kayitu sama kër daal la ñu jël ci sama yaay, ndax sama yaay laa ko joxoon. Sama yaay léegi dafa màgget ba xàmmeetul kenn. Ndoye Bane am na 80 et quelques années, fa mu tëdd fa lay tëdd, xamatul dara. Ci la sama doom jël kayit bi dem jox ko xaritam. Xarit bi nag bi mu koy jaay fekk sama doom mi ngi fii ci man. Xaalis bi bi mu ñëwee ci loxoom, sama rakk la ko jox ko mbokkal ndey ak baay, moo courtier yaak yëf ya daal ñu pàccoo xaalis bi. Man nag léegi Ndoye, man sama kër rek laa soxla, soxloo ma leneen. Dem tëgg, dañoo tout est faux, usage de faux. Sama carte d'identité dañ ko tëggaat, photo ba ca ne du man. Sénégal nag benn affaire am na, gis nga bu ñu la defee yenn yi, boo ko jaaree fi nga ko war a jaar, jël avocat bi nga war a jël, wóor na Yàlla dangay am gain de cause. Man nag gëm naa nag sama justice dëkk, maa ko gëm ak jàmm ak salaam, ndax man ñàkkoon naa ba pare. Pour courtier bi moom mi ngi ci kaso bi ndax beneen problème mu 55 millions, mais man sama bos jugement bi ñëwagul. Gis nga vente bi bi muy am, xale boobu leen enregistré ak sama rakk bi ma bokkal ndey ak baay, mooy ki nekk ci vidéo bi sol lu bleu li te naan xaalis bi Adama Sarr mii moo ko yore. Kooku mooy sama rakk, sama xaritu doom ak sama rakk ñoo ko jaay. Xaalis bi nag bi mu duggee, sama xaritu doom bi moo dem jox ko sama rakk. Fii xoolal sama doom bi, bi loolu amee, bi mu joxee kayit yi rek la ñëw. Bi mu ñëwee nag ba dégg affaire bi di door a éclater, affaire bi yëngatu, mu ragal ma. Sama doom dafa dem, dafa seey biir Paris, gisatuma ko, déggatuma ko. Bi mu ñëwee fii moom xam na ma, dafa daw, ndax man dama ko naroon a wóol police indi ko Sénégal. Dafa daw, dafa rus, am gàcce, ragal, daw na. Mi ngi Yàlla xam na ni barke salaatu fatiha aw ma sax ci moom nouvelle. Sama doom boobu moom daal dem na, réer nañu biir Paris, daal réer nañu.
Ah waaw, mbir maa ngoog.
Xool doom ji mënul sigg xool yaay ji ba daw.
Waaw. doom Waaw, ci gaal gi la jaar.
Gi kersa.
Ba mu yeggee nag, dafa egg rek affaire bi claté fii. Bi mu xamee ne affaire bi claté fii, d'après ci li ñu waa yaay ji wax, doom ji dafa daw.
Mais ban.
Waaw.
Xalaas bi commencé gul.
Xaajagul.
Te yow mi yor numéro 77 157 17, tey di nga jot cas yu bari yu xaw a mel nii.
157.
Mais baan xalaas bi, maire bi su waxee, bi booy bi di dem, am na ku mu bàyyiloon ak kër gi fii.
Mooy xarit bi. Pape Jean.
Mooy Papa Jean.
Waaw.
Papa Jean bi mu jaayee kër gi ba noppi, xaalis bi daf koo jox rakku maire bi, di ndijaayu booy bi dem. Ñooñu mënta ñàkk ñu wax.
Ñoo il faut ñu wax. Léegi nag nijaayi xale bi, ki nga xam ne moo encaissé xaalis bi, wax na dafay xajul. Mais Pape Jean di xaritu booy.
Non, ban ay fii lu fi xajul amul de.
Non, xaju fi. Xaju fi suba.
Tey Non, allo président sa dëggantaan dañuy.
Aba, Aba.
yooyu du ay émission dara. Dañuy xaar.
Day bàyyi li ngay wax.
Non, bàyyi dëggantaan daa baax.
Ba baaxul.
Fee laa nekk di yuuxu rek di mais loolu lii la réew mi di xaar.
Kon ma enquête enquête.
Mais enquête eggali lii, allo présidence xaar ak dëggantaan ak ministre bi.
Waaw.
Ñëppay xaar.
Ñëppay xaar.
Mais ban li garaaw na de.
Et puis li gën a garaaw, booy bi ci boppam, Pape Jean ci boppam wax na ma ak moom, mais ay parents ñoo ne ko gis affaire bi mi ngi ci loxo justice.
Bul wax.
Bul wax. Ñun nangul nañ ko lool, mais waxtaan nañu man ak moom. Expliqué na ma ne affaire bi ni mu nemee. Nee na moom bi ko xaritam bi joxee kayitu kër gi, ni ko dama sama yaay ma wax pour ma jaay ko, moom dafa dem wuti courtier, jël jox ko ab courtier. Bi nga ko joxee courtier bi, kër gi jaree, ci lañu woo, ci lañ ko woo, ci lañ seet booy bi, booy bi tukki. Jotuñu ko, ñu woo Pape Jean ni ko kër gi ñu joxoon, kër gi jar na, xaalis baa ngi nii. Ci li jël xaalis bi dem seeti rakku femme bi doon wax, di ndijaayu xale bi, mooy femme bi doon wax. Rakkam bu góor la dem seeti ca këram, konteel ko xaalis bi, jox ko ko. Ñaata la ko jox?
Yooyu yëpp suba dina leer.
Ak naka la nijaay ji def xaalis bi?
Waaw, xaalis bi, ndax nijaay da koo delloo courtier bi wala delloo ko courtier ak lu ca xew. Affaire bu doy waar la. Mais Aba, man li ma wax lu ma jaaxal. Ma Sénégal nit ñi niñ dëgëre fit moomay kër jàmbur. Mu leeral lii kër jàmbur la. Nga jaay ko, encaissé xaalis bi, ut ay këyit yoo xam ne këyit yu baaxul la, dugg di lijjanti ba loolu sotti. Te loolu mi ngi di xos gi nga moodu moodu yi bu nañu bun di gëj ci dëkk bi. Faatu faatu yeeg moodu moodu yi, ku ci bàyyi terrain, toog fi un an wala 2 ans ñëwoo, gars yi dañ koy jaay de.
Dama lay ñaar ñaar nit a ngi dëkk ci biir këram, waxuma la moodu moodu de.
Waaw.
Dëkk fa mu nekk kër gu ko lew, titre foncier, fekk lux muñ nañ ko ba jaay ko, di xaar mu génn àdduna.
Di xaar mu faatu.
Buy faatu ak ñuy génn ndaw si na sant Yàlla du moment fekk na ko muy dund. Ba pare fekk na doomam jaar na ci gaale ba dund tamit.
Ba pare baan gis nga moodu moodu yi ne Europe, kenn du ñoom. Ay dëgg jàmbaar lañ, mais faatu faatu yi passe partout boo leen fekkee Europe, wallahi
Non.
Maa fa dem.
boo fonkoon soxna benn yoon, di nga ko fonk fukki yoon.
Waaw, te dañ leen di dóor rek.
Kenn du ñoom. Maire yi, surtout maire yi, xale yu jigéen ñi nekk Europe, ku leen dimbaliwul waroo leen a sànq. Barki Alxuraan.
Leen di sànq.
Bari na fi de.
Sànq yu métti.
Aba man c'est que moo xuma loolu, mais c'est que nit ñi dëgër ki dañuy dëgër fit gi ñu dëgër fit di def faux et usage de faux, jël kër jàmbur wala oto jàmbur jaay ko, lekk, jël xaalis boobu. Man loolu, man fit woowu man moo ma jaaxal.
Mais nag ban.
Ah.
Faux usage de faux woonu boo ko toppee.
Waaw.
Coow dina jëf fu ñu ko foogeewul de.
Ay fals, këyitu fals yi ñu ci def foofu la coow li jógee.
False. Carte d'identité boo Mais affaire bi dafa am ay vidéo de, ay vidéo.
Luñ ci yokk rek dinañ ko yeggale de. Luñ ci yokk Ay preuve yu Luñ ci yokk yeggali ko de.
Vidéo.
Na leen ko bàyyi bés, bàyyi leen ko rek ba suba.
Te yaa wax di.
Non, émission yi moom baaxul moom, émission yi moom émission yi moom dara baaxul.